Kon maay dul buur. Su ma gisee xaalis damay changé. Kenn ma Dama koo xamam loolan ma jox ma jël.
Waaw, nga ne pub bi nu muy demee? Ban numéro lañ lay
Yéenay samay doom 843 39 42.
77 wala
77 waaw.
78. 77.
Waaw.
Waaw, 800.
43.
Waaw.
39.
Waaw.
42. Il faut laisser dem message su ma c'est moi.
Léegi bu ma lay wax la laa wax, man la kan?
Man la duurkat bu gàtt. Parce que toi mentir trop toi.
Waxoon ne yaa jum man.
Maay duur duur yi de, mais duma ko gaaw a nangu. Yàlla may na la lépp, doomaraam ji taar bu jekk, sourire bu rafet, teint bu set, ay doomaraam. Yàlla nag ñu ko neex lay sàkkee jàmm. Xool ma man, xoolal ñu tamit ay Aliou Sàkkee ñëw si
Mami, wàcce waat nga kii bi de, wàcce waat nga foire bi de, bi baax deuxième fois.
Foire bu ñu dem dëbb ko ndax lu la xale yi bëgg. Waa na arrière, xajuma foofu.
Nee nga arrière.
Ne ko xajuma foofu, taxi mat taxi bi mel ne kamoot.
Waa Dakar nam na ne bëgg nañ nga ibbi Dakar nag.
Eh, ba ëllëg may toog ci sa jokko man to jokko leen.
Waa Dakar nag.
Damay bañ ñu iri ma ñëw ba fii di xeex ak man, doy na.
Non, du la iri, du la iri.
Non, garaawul. Thiès bëgg nañ ma, Dakar bëgg nañ ma, nañuy jokkalante rek.
Ba instant yi ñëpp a ngay laaj, waa Saint-Louis ñoo ngay laaj, waa Dakar ngay laaj.
Waa Ndar, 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 Ndar géej fa lañ dëkk.
Kon waa Ndar bu ne la xaar.
Waa Ndar rek laay topp. Xanaa gisoo ceeb bi ma leen riijal tuddee leen ko.
Ah yow.
Waa Ndar rek laay topp.
Foire bi nga xam ne mooy foire Mamy Events, kenn ci bokkoon ci ñoom di Mamy Cobra. Gis ngeen stand bi mu jënd, chaque jour mu yëngal ci loone.
Maa ngi lay nuyu sama xarit bu baax bi nga xam ne sonal naa la, la jël naa la, sonal naa la lool. Wooy, maa ngi lay nuyu waay.
Maa ngi lay fay, yow sama jigéen nga, amul problème.
Ah, micro yi daa doon lekk.
Mais nga wuy si Mamy Events ñuy tëj foire bi, neex na, looy wax?
Macha Allah, mami, dama naan ko fi nga jàpp foofu la. Foire bi neex na, am na jàmm, am na salaam. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, loo tëgg yàlla na gën a mel nii te yàlla na ko raw barke Seydina Muhammad. Neex na.
Man conseil nga koy jox ci xale?
Li ma koy conseil ci xale rek muy fonceel, bul déglu, te képp ku lay jaxaseeg doomu aadama yi bu ko nangu. Yow di nga fekk ni tiim la di la saaga sax, rombal dem sa yoon. Bul xuloo, bul xeex, te na nga bëgg ñëpp. Ku la bañ ba nga xam ne kii damaa bañ sax, naa ko bëgg te Yàlla tax, te xam ne àdduna yàgg, mbooloo moo mel noonu.
Nit ñi gis nañ la ngay ambiance, mais nitu jàmm nga. Démb gis nañ ki nga xam ne Mame Ndiaye Savon ak Fama Faye ñu jote woon ci foire bi, mais yow yaa def médiation bi, jubóole leen ci kaw seen.
Mais Fama Faye sunu yaay la, maam sama nit la. Fama dafa war a tëddee njaaxaanaay, ñu ñëpp ay doomam lañ. Fama amul benn problème, géwélu VIP la. Maam tamit am benn problème, seytaane moo ñëw rek, waaye Yàlla def na ndox seen.
Sa diggante ak Mame Ndiaye Savon, seen complice yéen ñaar. Ah, di nga wax ci loolu ndax gis nañ yow Mame Ndiaye ñu bari dañ koy tendance, ñemewuñ koo jege, mais dañu gis yow da ngeen a am complicité bu doy waar.
Maam daf ma respecté, maam daf ma teg ci place, maam daf ma fonk, maam daf ma naw, dama ko koy delloo. Te maam ba may fonk ak di ma naw boobu sénégalais commencé gu ñoo c'est waaw kay. Dama daan dugg ci live am rek, maam tëb, maam dama bëgg leneen lu ma ko ci tegal rek jaam laay doon te du ma gën a gore. Jalo sant ma sant Diallo, maam la tudd ma sant, ma tudd mami. Sunu tur yeeg sunu sant yi ku mu misaal, misaal boobu loolu rek misaal la, ku mu doyul dara dootu la doy.
Mamy Cobra, buzz bi souvent mu am yu mu dégg ñu koy critiquer, ñuy génn di ko waxal, loolu soo ko déggee nu mu lay def?
Damay muñ, du ma chrétien, du ma leneen, xeetu Seydina Mohamed laa bokk te kooku dégg na lu ne. Damay muñ, àdduna yàggul.
C'est que Mamy Cobra, c'est parce que bi nga fëlee yàggul, mais buzz bi.
Ah, Yàlla baax na, comme que Yàlla loolu la def. Yàlla nay liggéey ci ñun rek ci barke Seydina Mohamed.
Gars yi nee nañ say façon la nit ñi mënul moom, lan la lu xew?
Waaw, man nag damaa neex. Sama gémmiñ gi dama koy olbati ni kawasu lin. Man damaa yàgg a bëri grimace depuis ba ma nekkee xale. Sama maam bu daan wax maa ko lan la wax, man dama ne kaa ma yónni ma ko man maam dama na bëggoon na.
Ah, kon Ok, kontaan nañu ci yow.
Man dama ko tàmm depuis xale. Maa la gën a kontaan sama xarit bi, waaye di la baalu àq nag ndax sonal naa la torop. Foo ma déggee micro ma wax la lu ñaaw na la demal, waxuma ak yéen ndax ay fenkat ngeen. Te man wax dëgg Yàlla doo leen ay fenkat, doo leen wax wax lu ñaaw, waaye wax dëgg Yàlla man maa mën a ruube.
Damay tooñ, mais nit ku baax ngeen, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Nañu ci yow.
Maa la gën a kontaan sama xarit bi, waaye di la baalu àq nag ndax sonal naa la torop. Foo ma dékkee micro ma wax la lu ñaaw na la demal, waxuma ak yéen ndax ay fenkat ngeen. Te man wax dëgg Yàlla doo leen ay fenkat, doo leen wax wax lu ñaaw, waaye wax dëgg Yàlla man maa mën a ruube. Damay tooñ, mais nit ku baax ngeen, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ndax seen liggéey metti na. Dinañ leen toroxal, dinañ leen wax lu ñu leen war tax, dinañ leen tontu lu ñu leen war a tontu. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, kontaan naa torop, di leen baalu àq nag encore.
Mais baalagul la nag.
Man xam naa dooma baal ndax weccet nga bëgg te duma ko joxe. Mortama ngi nii.
Déggal muy yàq sama der.
Rang rang su may fecc ak su may baar mba yëpp mu ngi ci pokotaan bi du buuse.
Dégg naa nag ku bëggee nga loolu la ñu wax.
Dama ŋàppaaral maa tay damay liggéey dur.
Xaalis bi ngay jël di ko nokka sa ween yi.
Waaw, mais Maa yee parce que je travaille dur.
ngay dugal xaalis.
Moi, j'en ai rien. J'ai des familles à la maison et je ne suis pas Samba Allah. Moi, je donne famille et petite sœur et employé, mais pas yaa fi xew ak yaa fi ne, ah yaa fi xew ak yaa fi ne, boo gëstoo ñu saaga la.
Kontaan.
Waaw. Yàlla baax na, Yàlla ma Yàlla ja musal, jéggal ma sama bàkkaar yëpp, may ma gudd fan ak wér, may ma Yàlla bu ma xewi.
Doo ñaan jëkkër?
Yàlla am jëkkër.
Ñaanal jëkkër.
Ah.
Ñaanal jëkkër, jëkkër baax na de.
Yàlla na am jëkkër bu baax.
Mais ñi la nopp ci internet bi bari na de.
Ay yow tamit bàyyi ñooñu, yow tamit bàyyi leen.
Non, bari nañ torop, waxal ak ñoom ñi la nopp ci internet. Gars yi amul dara. Célibataire bu bon la, ñëw leen, amul dara. Waxal ak ñoom.
Macha Allah, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, xam naa fii nga tëjee ñu ngi may woo sur la scène, merci.
Waa dégg loolu, réew mi yëngu na, daw si leen gaaw, tubaar fakkaat la, réew maa ngi yëngu. Kon boutique nga xam ne baax na, gën na borom maquillage woon ay jëli na ngeen nag. Waaye kenn du mag xale ñoo leen jël, waaye du ma la mag yaa ne suy kenn du yow ci biir réew. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Lu xew? Lu xew? Suba ba léegi fii de.
Ay ca DJ, DJ na waa foire bi yëpp xam ne Babacar Sall yaay deer mi ngi ñëw, nanu ko waat te nag ñi fi nekk ñëpp dañ doon xool ma Evans ñu mën a bind ci foire Amérique bi, waaye ñu mën a bind ci foire Gambie bi.
Boo leen ne foire bi daa jeex, xam leen ni Mame Ndiaye xëy see ko.
Loolu moom Waaw.
Man su ma xëy see ful bi day ñëw. Serigne Fall loo ko def, mënuma ci dara.
Secret bi nu mu?
Fall laaw bu so.
Da ngaa ñëw ñëpp dagg fàq.
Ñiy jaay sax stand bi dañuy jóg ñëw.
Waaw.
Yàllaa ko def, kenn mënu ci dara. Il faut nit ñi nangu.
Depuis ci suba ba léegi. Boo bàyyiwul sax kenn du jaay.
Non, man tey laa jóge ci foire bi.
Ndax lan?
Foire bi jeex na.
Boo demee.
Maa décidé.
Waaw.
Préfet Mame Ndiaye Savon nee na.
Ah.
Foire bi c'est terminé.
Li tax loolu?
18 heures kii ban heure laa koy jeexal? 10 heures.
Da ngaa xew nag.
Am na ñoo xam ne daalaguñ.
Ah, man ndax ba fa dëgg Yàlla doy naa, jaay naa ba sonn. Jaay naa, fecc naa. Ndax mu neex. Léegi lan mooy problème?
Mais xam nga sànq ñëwagoo woon, mais foire bi am na maire boo xam ne dafa mel ni.